Moo tedd moo tabe day ubbepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelcom xéewal.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokk yi topp cabine Xelcom xéewal ci biir réew ak bitim réew. Ñëwaat ci seen émission Yóbbalu Suba, ànd ci ak Sëriñ Ousmane Cissé, mu ñëw ñun ci njariñal huile d'olive ak huile yi, benn bu ci ne nim doon ak niñ ko mën a xàmmee. Sëñ Ousmane, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba tey ñu delsi ci wàllu diwu olive boobu ñu doon wax. Xëy na wax nañ ci wàllu karaw, ñu ci baaxee lool ak anam yooyu ñu ko waxee yëpp. Léegi nag ñu ngi wax ci wàllu kër gi, ndax it lu baax la ci wàllu kër gi, te ci góor ñi ak jigéen, rawatina sax góor ñi nag, ndax lu baree bari ñu ngi koy am jafe-jafe ci wàllu kër gi, di ko yëg, di ko lijjanti, ci bëgg ci yenn xeeti garab yeeg yu mel noonu. Loolu du dara boo demee ci benn xeeti ferñeent rek, ndax waxoon nañ ko ci gannaaw, diwu olive bi ci yu mel noonu dañ koy fedelewaat. Bari na yu baree bari ñu ngi koy lijjanti ci wet googu, dara lu may manqué ay ferñeent. Toujours nga dégg naan sama xel da ci dul nekk, damay gaaw a yegg ak wala sax ba ci jafe-jafe ci wàllu njaboot gi yu mel noonu. Yooyu yëpp diwu olive bi baax na ci, ndax ferñeent yi nga xam léegi da ko am, te ferñeent yooyu yemul ci wàllu kër gi rek, waaye ci wàllu wér-gu-yaram, wàllu wér-gu-yaram laaj. Xëy na dañ cee toll fu mu ne tudd ci lii rek, te it moom mi mu nekk loo xam ne lu bëree bëri alxuraan tudd na ko, te li may wax lépp lu alxuraan tudd, surtout ci wàllu gàncax yooyu, soo ko fekk demee da ngay fekk mu nekk njëriñ yoo xam ne kenn xamul nu mu tolloon. Te it diwu olive boobu li ñu wax yi nga xam ne léegi da ko composé dafa bari trop, surtout ci xeeti acide yi bari na trop, xeeti acide yoo xam ne ñu ngi te acide yooyu dafa bokk ci yi nga xam ne day dimbale yaram ci mu def li mu war a def, ba su boobaa it yenn jafe-jafe yi nga xam ne léegi nit ki da koy yëg ci wet yooyu, Yàlla mën na ko ci saafara. Wante nag diwu olive bi ay façon, xëy na nag comme ñun duñ yegg ci fa mu nekk, waaye ci butéel yi la ñuy togg, marque yeeg pot yeeg yu mel noonu, boo ci gis ñu bind ci zaytu zaytunul bikril mumtaz, mooy huile d'olive extra virgin boobu daal wax nañ ne mooy bi gën. Bu fekkee léegi gisoo boobu nga jël say zaytunul bikr rek, mooy virgin boobu baax na, may tey boobu baax na. Ñaar yi daal bokk na ci yi nga xam ne tey mooy yi gën a pure, nga xam ne boobu ci première qualité bi ci la ñuy bokk. Léegi na nga gis boo xam ne dañ ci bind zaytu zaytun naqi wala zaytu zaytun aadi, yooyu yëpp mën nekk, waaye yooyu ñu ne duñ tolloo ak yii ñu waxoon noonu, mooy extra virgin boobu wala virgin boobu rek. Kon su fekkee léegi nit ki mooy koy jëndit, na fexe ba xàmmi loolu, ndax foofu rek nga mën a sukkandiku. Comme marque yi la ñuy jot moom ci loolu ci nga mën a sukkandiku, ndax yooyu ñuy bind loolu ci la ñuy wax ne ñooy marque yu njëkk yi, ñooy yi gën a wér. Ndax am na ci yoo xam ne xëy na du sax pour loolu, ndax yii duñ koy tàngal lu bari, duñ ko sansal. Li ci des nag mën nañ koy toggee di ko sansal. Moo tax soo xoolee ñi nga xam ne ñu koy jëfandikoo te dëpp wér-gu-yaram sax, bii ñuy wax ni extra virgin boobu daanaka dañ koy wis ci li ñuy lekk nii rek, waaye duñ ko tàngal. Am na yeneen bu ñu dee toog yu ñu togg, am na bu ñuy jëfandikoo, am na ñuy jëfandikoo sax ci lu dul loolu ci wàllu ñam. Kon bii ñu wax ni ñaar yi, extra virgin boobu ak virgin boobu, boobu la ñuy gën di jëfandikoo ci wàllu togg. Su ko defee nag bokk na ci li nga xam ne tey ay yu baax yoo xam ne moom diwu olive boobu dina ko def, may dolli ay wallax njaan yoo xam ne yooyu day nekk ci ndoxum ku góor gi. Te loolu léegi-léeg nga gis ànd boo xam ne couple diggante bu taxaw lu yàgg-yàgg te dara defa ko lu mel noonu. Toujours nga gis jigéen ji faju ba sonn, waaye sax doon ci wàllu jigéen ji, fekk boo demee ci wàllu ku góor ki lay dem. Te loolu li koy def mooy wallax njaan yooyu am ay jafe-jafe. Te vitamine E boobu nga xam ne moom la am, te vitamine E boobu bépp lu ko am rek day baax ci wet gu mel noonu. Moo xam wallax njaan yi pour ñu àgg fi ñu war a yegg, taux bi ñu war a yegg, lim bi, wala sax ñu toll ni ñu war a toll, wala yëngu bi ñu war a yëngu. Te yooyu yëpp day am jafe-jafe. Da nga gis koo xam ne sax buñ ko seetee danañ gis ne moom lim ci war a am am na ko, wante dawin bi mooy yéex. Buñ jógee fi ñuy déparé ba fa laa ñuy yegg, Problème bu bari foofu lay amee, yéexaay bi wala sax du yéexaay, wante dañuy néew doole ñoom wallax jaan yooyu nga xam ne balaa ñuy àgg ci nen yi, bu ñu àggee daanaka duñ ko mën a bët. Yu mel noonu lay de, yooyu yëpp day am. Te loolu gis nañ ne bu nit ki jëfandikoo diwu olive bi boobu, loolu da koy yokk. Ndax lu tax mooy hormone yu góor yooyu, testostérone boobu nga xam léegi mooy hormone yooyu nga xam ne mooy feeñal ak góore. Loolu bu ko nit ki manqué it, yu mel noonu day wàññeeku ci moom lool, ñàkk xememteef yeeg néew doole yeeg yu mel noonu, ak it jafe-jafe ci wàllu ndox moom. Loolu gis nañ ci yu bare bare, te lii may wax am nañ ci tegtal bu leer. Man fii ñuy wax ni am na ko ma woo, loo xam ne waxtaan wu ñu mosoon a wax ci wàllu diwu olive bi. Woo ma ne ma dafa am loo mos a waxtaan ci diwu olive, te booba sax waxuma ci li dama waxoon ay njëriñam rek. Mu ne ma nag dama ko doon jël di ko jëfandikoo, wante man damaa amoon soog ci wàllu garab yi. Ma nekkee xale, garab yi ma doon jëfandikoo mu def ci surdosage, mu am jafe-jafe yu ma indil. Mu ne ma ba takk naa soxna nii nga xam ne tey balaa may am doom dafa am lu ñu may piqûre, piqûre yu ñu may piqûre moo tax may mën a am doom. Mais bu fekk piqûre yooyu piqûre moo ko, sama soxna du mën a nekk jigéen, te piqûre yi daa xaw a xoromu lool. Mu ne ma nag léegi bi ma déggee nga waxtaan ci wàllu diwu olive bi ak ferñeent mi am ak njëriñam, ma jël ko di ko jëfandikoo bi yoon moom piqûre ma piqûre yooyu, te sama doom, sama soxna nekk na jigéen. Kon loolu lu li mu kii wax ni moom lu ñuy jëfandikoo lu leer loo xam ne loolaa tax sax ñu mën koy tudd. Wante bokk na ci yi nga xam ne ñu am jafe-jafe boobu buñ koy jëfandikoo, jafe-jafe wàllu ndox moomu ak wallax njaan yooyu nga xam ne ñoo ciy nekk, wala jafe-jafe léegi hormone góor yooyu nga xam ne day mooy tax nit ki mën a góore, ñu feeñ ko, boo ko gisee nga xam ne ki góor la. Loolu lu ci baax la, ndax manqué googu sax mooy tax léegi nit ki dem ba mel ni soxna yi, moo xam ci wàllu physique wala ci wàllu sax definam, yooyu yëpp danga koy gis. Hormone boobu sax bu fekkee dafa yëg ci wàllu jigéen, mooy tax nga gis léegi jigéen ñi commencé di feeñ comme góor. Benn muy sax karaw loo xam ne góor ko baaxoo sax karaw, wala ci wàllu defin sax, wala ci wàllu waxin nga gis baatam xóor wala yu mel noonu, wala mu dëgër dëgër goo xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ne kii góor la, te fekk loolu koy def. Kon yooyu yëpp day am ay jafe-jafe yoo xam ne da koy feeñ ci wàllu góor gi. Kon loolu su ko nit ki jëfandikoo moom diwu olive boobu, surtout mu boole ko ci li may jëfandikoo lekk, moo xam lépp lu may lekk mu jël ci benn kudd, wala sax mën na jël xëy jël benn kudd rek naan di ko def noonu. Kooku waxuma sax lii muy wax, waaye xeeti wér-gu-yaram yoo xam ne tey mën na koy dimbale ci wàllu néew kàttan yooyu nga xam ne day, wala ñàkk xememteef boobu nga xam ne léegi day feeñ. Te loolu yëpp li koy def mooy yenn xeeti ferñeent yoo xam ne nekk da koy manqué, te su ko manqué loolu mën na feeñ ci moom. Kon loolu su koy jëfandikoo moom diwu olive boobu baax na ci moom trop, ba jafe-jafe yooyu yëpp Yàlla mën na ko ci saafara. Ndax xeeti ferñeent yi nga xam léegi da ko am, surtout lu mel ni oméga 3 boobu, te oméga 3 boobu daf bokk yi nga xam ne day yokk hormone yi góor yooyu, di tax léegi mu nekk ci mucc ayib. Ba tax su boobaa su ko nit ki jëfandikoo loolu mën na koy yóbbee ci mu am kàttan bu wér a wér, ñàkk xememteef yooyu ba tey doon ko dal ak jafe-jafe yooyu nga xam ne day am ci wàllu ndox moom. Loolu suñu borom mën na ko ci saafara ba Yàlla mën na ko ci defal tawfeex ba loolu mën naa dëñ. Te it wax nañ ne képp koy jëfandikoo moom diwu olive boobu boole ko ci li ñuy lekk, Yàlla mën na koy jox kàttan, maanaam néew doole yi ak xiiboon yi nga xam ne day feeñ ak jeexaay yi ba yu bëree bëri nga bëgg ko def mu tëdd ficc. Loolu soo ko boolee ci li ngay jëfandikoo wala mu di ko jël par kuddu su xëyee, loolu Yàlla mën na koy defal tawfeex ba yooyu yëpp. Voilà, te yooyu yëpp suñ bi su amee rek jafe-jafe yi nga xam ne léegi da ko doon yëg ci wàllu kër gi, loolu mën na dëñ. Ndax ñu bëree ngi ne ba tey daanaka néew doole, xiiboon ak ñàkk yenn xeeti ferñeent yi dong ñu leen koy. Barki démb rek képp am na ku toog fii wax ma ko, dama ree ba sonn. Nee na ma daal bi may dégg ngay wax ci wàllu lekk yi daal, wax ni léegi lekk yi nañ seet lekk yi te bañ a wattu topp garab yi rek di jëfandikoo. Am na loo xam ne ci lekk yi lay lijjante, wante nee na bi ma ko lijjante daal man boobaag léegi kër gi moom dama ci am jàmm jàmm boo xam ne ba soxna sax naan woo yow xanaa yow doo sonn, waaye te fekk loolu daane dara defu ko lu benn garab lu wàllu lekk yi ñuy wax. Kon loolu ba tey mooy delluwaat ci lii ñu wax ni ci wàllu diwu olive boobu. Yooyu da koy même bu dee ci soxna yi ba tey baax na ci, du góor gi rek, ba ci soxna si moom baax na ci ñoom trop. Ndax buñ koy jëfandikoo ñoom itam dina tax léegi ñàkk xememteef yooyu nga xam ne dañ koy am léegi-léeg, bañ a sawar ci aay geeg yu mel noonu, yooyu yëpp ak it yenn xeeti jàngoro yi nga xam ne man la leen dal surtout ci seen wàllu kanam, yooyu yëpp suñ koy jëfandikoo suñu borom mën leen defal tawfeex ba loolu moom itam mën nañ ci mucc. Kon daal diwu olive baa ngi noonu, ku ko mën a amee moom it boole ko ci li muy lekk wala mu di ko jël noonu. Même gis nga sa mburu mi ni ngay def beurre bi wala nga def ko mayonnaise bi nga jëloon ko Watteeku ko di ko jëfandikoo, dara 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 lu ko ci gën amul. Ñu naan bu ma lekkee mburu day seere ak nangam nangam, yooyu yëpp boo koy def loolu dootoo ko gis. Kon baax na trop. Tey diw olive bu dafa baax trop, même lekk yi nga xam ne léegi moom xet goo xam ne yow du la neex, boo ko jëlee boole ko ci xet googu léegi da koy dindi. Moo tax ñu bare bari sax ñu ngi koy def ci seen lekk yi wala yu mel noonu. Looloo tax kon nag jëfandikoo gi nag ci wet googu li ñu wax mooy nga di ko jëfandikoo di ko lekk, wante diwoo bi jël ko diw ko nag ci partie boobu nag am na ñu koy bañ, ndax am na ñu ci wattandiku yu bari. Wax nañ ne su fekkee léegi da nga jël diw gi noonu di ko jiw ci partie boobu mais ci kanamam, loolu mën na indi ay jafe-jafe, ndax perte yooyu di génn léegi rek bu jaxasoo ak diw googu rek mën na indi yenn xeeti infection yi nga xam ne mën na indi jafe-jafe ci wàllu googu. Moo tax ñoom di ko lekk lañ wax, waaye waxuñ jël ko di ko diw ci kanam, wala boog xëy na lu gaaw, xëy na diw toog tuuti nga dindi raxas, wante diw ko noonu bàyyi ko noonu moom am na ñoo xam ne dañ koy moytu nit ñi, ndax foofu it toujours li fi génn ak yu mel noonu su jaxasoo ak moom rek mën naa indi jafe-jafe yoo xam ne nit ki mën na koy indil yeneen xeet yoo xam ne bokkul ak moo xam ci wàllu tawat wala sax ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne day laal wet googu ñu doon bañ. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ousmane Cissé ci leeral gu am solo gi. Ñu ngi lay sant baax di la gërëm, waaye di sàkku mbokk yow mi nga xam ne nii siifar nga waxtaane ba noppi nga yaatal ko, ndax itam la Sëriñ Saliou daa wax naa du fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Jariñu nga joxal keneen mu jariñu. Jërë ngeen jëf. Ku bëgg listixaar gu wér war mën nga jaar ci numéro yooyu: 77 861 53 25, 76 861 53 25 ak Seydina Ousmane Souran.
Moo tedd moo tabe day ubbeepp buntu bu bon, di ubbi wunti mbég ak yërmaande tey fegi moy, di sas wu tuuti wu lamboo añ bu rëy bu rafet, ku muñ te bay ko ñu jox lab añ musal la ci ay.
Xelkom xéewal matale na.